Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa an xayri xalqihi wa fi madhihi jalastu tahta al-asa. 1902 mu jëkkër fii port Dakar. Fekk na Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall bi, Ahmadou Fall Seye Ndiaye Birame Ndimo Mata Ndiaye, góor dëgg Baye Lalla Fall, signalement très noir de peau, taille au-dessus de la moyenne des Sénégalais, fronton élargi, chevelure crépue et broussailleux, œil petit et vif, arcade sourcilière, saillante, bouche grande, nez étroit, alliance dans le pays, marié avec les femmes les plus nobles, du Baol et du Kayor et de Sine Saloum, descendante directe des anciennes familles royales, indigènes, Guet et Drobé. Ces familles ont été rivales pendant plus de 300 ans. Ce femme se nomma premier maître rival. Ana Baye Fall yi, ana Baye Fall yi, seen waa ji Baye Fall bi moo ko préparé fii kër ci yoon bi. Accompagné sëriñ bi, wàcc ak moom, mu wàcc ak moom. Tubaab bi ne le 11 novembre 1902, Cheikh Ahmadou Bamba revient au Sénégal honoré de gloire, contrairement à ce que croyaient les colonisateurs. Le prestige de Ahmadou Bamba a considérablement grandi. Aussi la période la plus difficile. Bateau bi tëju 10 heures ba 3 heures, mu ne ni mënuñoo xool sax gaal gi ndax ñu ngi naan leen seen sëriñ bi dellu suuf. Jëwriñ loolu nga doon wax ca Méridien ba naan comme doon ñaane amul ko ko ne naan amin si la laaj ko amin rek gisu ko wax mu tëj ci gaal gi naan sëriñ bi naan Yàlla jàmbi réew mi bu keneen ko lu nekk mu boy mën na boy. Sëriñ bee yor réew mi, Sëriñ Tuubaa moo yor réew mi, mu neex mu naqari, sëriñ bee moom réew. Mu tëj ci gaal keroog murit yi koo jox kaasu ndox du ko naan. Ñu toog ba yàgg tubaab yi wàccee échelle, commandant de bord bi moom lañ yebal ne ko woon Cheikh Anta. Suñ jaawaan mi ngi sol grand boubou bu ñu bokk bu ñu gomee bu baxa. Mu naan Sidi Gaawaan, Sidi Gaawaan ne ko maa ngi mun ko kaay wuyu Sëriñ Tuubaa. Ci lañ xam ni bàyyi ko si baara maam ne nag Cheikh Mbacke ñibbisi na. Sëñ Gaawaan ñetti ñetti escalier yi nee na tubaab bee jiitu ma topp. Eh ki ne la lay sànq boo demee ba koy yónni manu la. Nee na ma jiitu ma ne ma fii la ne. Alaaj Cheikh Diop Mbaye dina koy jàng. Nee na ma daal di ubbi. Nee na maa ko fekk ca koñu gaal ba mu taxaw tuuti waay bi yokk. Perkaal bi mu sol mi ngi tafu ci yaram wi. Sëñ Gaawaan nee na attanatuma degré bi maanaam uti ko jooy. Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bul jooy. Mbir mi kat waat la woon, waat naa ba waat waataale ku ma yaakaar. Ku ko wax Yàlla Yàlla gudd fan, ku wax loolu nga wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Te ku jóg taxaw wax ko Yàlla nga dellu si déwén. Jërëjëf Borom Tuubaa. Waaye gars yi dafa suufee parce que xanaa nee na woon. Li gars yi mën a dégg wax leen ko jërëjëf Borom Tuubaa. Waaye Tuubaa ko gën a jëm kaw Yàlla ay milliards ay milliards. Jërëjëf Borom Tuubaa. Toogaat leen. Man dama doon échauffé baas bi rek. Jëwriñ ñu ñëw def ñu message boo xam ne murid yi dañ ciy ameewaat pas-pas. Gars yi li xew fan yi ku mu delloo si sa ngëm Yàlla dootoo gëm Yàlla. Président bii fi ne actuel prison la mu ne ko pale la mu ne. War nañ cee jànge. Waaye nag keroog bi ma gisee mu taxaw Mbàkke dal na jërëjëf Sëriñ Tuuba, ma ne ko rëcc mu waxaat ko, ma ne ko rëccaat.
Sëñ Gaawaan, sëñ Tuubaa jóge fa dem fa Sànnus. Moustapha, dama yàgg ci micro. Sànn la Bamba woore weeru koor boobee la fay jaxanama ak tàngoor te laylatul xadar ga Bamba naan leen Makki ak Makki xam ne leen korite gaam dàqal àjjana ku wet lii laa ko góori sànn Sànnus xale yi dee ak jigéen ñi ndax sëñ Yuusu dee si barke borom. Nan leen jàpp sëriñ bi. Waaw, dégg naa ñu toog ci internet bi di gaaruwaale murit yi ci xéewal bii muy am. Sëñ Maxtaar Cuune nii day yendoo jàng fii ba ngoon, mu dem këram xool téléphone am fekk ci xaalis am koo xamante ne Yàlla ko bind ci ñàkk mu mel. Benn mbàkke mbàkke nekk fële ca Tuuba bàyyi toolam ba tëju nga koy fëgg pour jox ko xaalis am ko mu mett. Ñooñu nag lañ tuddee toog muy dox. Man leen yow na foofu léegi da ngay tëju tëdd nelaw muy dox. Waaye da ngaa dégg toog muy dox moo gën saaga muy dox. Am na ñoo xam ne wax bu ñaaw ci seen mbir di doxee. Waaye bu nit mënee wax lu ñaaw mbirum dox, nit war naa mën a wax lu rafet mbirum dox.
Nangu naa de.
Na leen gëm Sëriñ Tuubaa, na leen yaakaar sëriñ bi.
Ay wax rek lañu.
Coow lu mën a am ak lu mën a xew. Barki dem dama toogoon yàgg di xool ñi doon laaj réew mi, ma ne ñii kenn ku ne waroon naa tëju ci réew, waroon naa tëju ci buntam sant Sëriñ Tuubaa ndax tubaab day julli ba mën a laaj réew mi. Ah, tubaab bi ku fi jëlee le motif gouverneur président quel charge le commissaire des colonies service service administratif Boyard lieutenant colonel supérieur des troupes Jourquier directeur de l'intérieur par intérim Kayar médecin principal chef du service de santé Oga lieutenant de mission délégué du commissaire de la marine Bastiat conseiller privé titulaire Laben conseiller privé suppléant superviseur secrétaire archiviste. Kon yaakaar naa ni fii laa ko yemale, fii sax laa ko yemale. Jëwriñ nii nga def jumaa ji nga xam ni sëlmu ci kanam la. Waa gay ñaar ci kanam la sëlmu du ko dindi. Jërëjëf bàyyi ñu muy jumaay Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne ci bàkkoom bi Sëriñ Mbay Sarr Ndiaye lii sëñ Moustapha Sall moo ma ko ne sëñ Mbay Sarr daal tëgg baas. Sëñ Tuubaa nag ne moom lu ñu ne ko Mbay Sarr mooy tëgg. Sëñ Tuubaa ne bu ñëwee na wax lu ci jublu. Sëñ Mbay Sarr ak si mu ne ko Mbay Sarr lu tax nga yëngu boo koy góor Sëñ Tuubaa doxin ba dafa simple mu jekk ay per bu daan wax da koy yàggal te baat bi day riir bu nekkul di bind koo ma nga yéene mool bu ko dee nelaw xol ba moom ma ngay xool bu cëree nelaw mu ko def as moom xanaa war na ko wax mbaa mu war ay suuf te lay laaj ko tee dem ci pays diwaan ca passé lañ sàkkari yàlla leen naan borom taar bi ne seen mama saaru barkaan tabaaraka ma jaara ku saar Qur'an bu injiil ñëwaatoon mu mel ni Musaa bu tawit ñëwaatoon mu far di Xiisa sa géeju xikam raw na géeju Luqmaan sa waxtaane ak bi seen na Luqmaan xasaay yi nga feeñal mu ne su koo jeex ajaay yi nga feeñal mu ne su koo mool koo topp sa lor yi tofal ko Musaa mu tàggoo man dunya ko saa uxra sa mbootum xalimaay ko su Musaa way dee nga dekkal woon na Isa te muy ko mala koo dee fanaane gàmmal malaaka yi jébbalu xarnu di sàbbal kooku sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba sëriñ Cheikh Ibrahima Fall moo yóbbu sëñ Daaru Asan Njaay boobu loo sëñ Masamba Diop Sam kooku koy waaja nan ko gëm nan ko yaakaar nan ko doyloo.
Sëñ Mbay Sarr dëkk ba agsi, sëñ Tuubaa ko Mbay Sarr loo ci jublu, mu ne ko xale nga ba daan bëre ba daan, gisuma la ngay bàkk, topp naa la bàkk woo, muñ naa ko, mënatuma koo muñ, man Mbay Sarr damay bàkk. Sëñ Tuubaa muñ ne ko Mbay Sarr danaa bàkk, waaye bis ba sama sooroor yi taxawee danaa bàkk. Ñu dawal tuuti sooroor yi taxaw ca ndaar yi muy yenn bàkk, ñu dawaat ba yàgg gisatuñu sëñ bi, sooroor yi taxaw Tuubaa bu yeneen bàkk, ñu ñëw ba 2000 at yi la sooroor yi taxaw fii nga xam ne mooy capital de la West, jumaa ji taxaw, ku bëgg a taxaw, jumaa ji taxaw, gars yi def leen nii, jumaa ji taxaw, jumaa ji taxaw. Bay moom nañ génn àddina Sëñ Tuubaa indi ko fii, yow loolu yow laa koy waaw sëñ Mamour, mbokk yi jërë ngeen jëfati.
Laylatul xadr. Yàlla suñu buur bu baax bi subhanahu wa taala dimbali ñu, defal ñu tawfeex gu yaatoo yaatoo yaatu bi mu ñu boolee suñu yaakaar jooju muy Sëriñ Tuuba. Ñu tàmbali woor wi ba tey jii mel na ni ñoo ngi ci catul weer wi, di ko ko màggalal ci barabam yépp, rawatina ci dëkkam bale di Tuuba, ba ci fii di Masaalikul Jinaan. Ñu di taxawal santaaneem yi ba ñu umee ba tey, te noonu lañ ko fas yéenee def ba keroog ba ñuy séentu weer wi ak di ko gis. Di ko ko def fii ci barabam bii nga xam ni jullit yépp, doomu aadama yépp ñoo ngi fiy ñëw di fi taataan, di fi dund seen diine, di ñëw ci weeru koor gi di fi ndogoo ak di fi jaamu Yàlla, rawatina naafile yi nga xam ni ba mu tàmbalee ba tey ñoo ngi ko fi def fii. Ci gërëm imaam yi, jiital ci Cheikh Mouhamadul Bachir Lo, tey ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla delloo ci sagoom, ak suñu imaam Xaadim Lo, Issa Gueye ak ñi mu àndal ñépp, ak ki nga xam ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa di suñu yaakaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal mu ànd ak wér, ba liggéey bu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. Mu yabal ñu doomam muy ñëw fii di ñu jiite naafile ga ba weer wi tàmbalee ba suñu jonn Yàlla tey, di naafila téere Yàlla bi muy kaamil bi. Jàpp nañu sax ni dibéer muy dimanche la kaamil buy mat. Ñoo ngi ñaan taalibe yépp ku ko mën a fekke nga fekke ko. Di taxawalal sëriñ bi ndigal loolu nga xam ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ñu ko jox ci barab bi. Ñu ànd koog yéen ñi ñépp nag. Ñu tàmbalee ca séentu ba ba ñu umee ba suñu jonn Yàlla tey, yéen ñii wala ñun ñii di taalibey sëriñ bi, lépp lu ci war def ngeen ko, indi ngeen ko ci barab bi. Ci ne di bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci jullit yi. Sëriñ Touba noonu rek la ko bëggee woon, ndax Sëriñ Touba moom la Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk diineem ji. Kon lépp lu ci waay def, mu yëg ko wala mu yëgu ko, Sëriñ Touba la ko defal. Rawatina nag taalibeem yi nga xam ni seeni mbir yépp daa aju ci moom. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, cant goo xam ni am na tàmbali mais amul fu mu yem, ndax jullit yi fii ñëw te yaakaar xéewalu sëriñ bi, yaakaar tamit ni fii ci barabub sëriñ bi bu fi ñëwee aajoom dina faju, ngeen taxaw ci booba ba léegi def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Maa ngi leen di sant ci turu sëriñ bi, te ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg ànd def, Ci lu ci waay def lu ne, Yàlla na ko Yàlla ful ba bu déwénee nga man lu ko ëpp fuuf te ñu yàgg ko fekke. Di beral loxo nag ñu mbokk taalibe yee di jigéen ñi nga xam ne Aji Gàmmu Jóob moo leen jiite ak ñi mu àndal. Boo tuddee Aji Gàmmu tudd nga ñépp. Maa ngi leen di sant bu wér. Léegi lañu fi mujje indi ay koppar dolli ko, defar nañ ko démb, def ko bërki démb. Ñooy taxawu ndogu yi ak daayira bi nga xam ne moo nekk fii ci Masalikul Jinaan di daayira Xidma ak yeneen daayira yi ko wër yépp. Ku ci ne ak la nga man. Jëy su na ngi nii ngeen xam ni ba ñu tàmbalee koor gi ba tey jii, bés bu ne bu ñu jullee tisbaar ba ba ñuy julli timis, sëñ Isaak ñi mu àndal ñoo ngi ci di xamle téere Yàlla bi, di xamle tamit xasiday sëriñ bi. Ñu baax ñii di suñuy mbokk taalibe, di waa jëy sun bi ak seen mbokku diiwaan yi, de seen mbokku kuréel yi nekk Ndakaaru gépp ba Tuuba. Saa su ne ñu leen di dalal, ñuy nettali mbindum ku tedd gi Sëriñ Tuuba ba ba ñuy dog. Ñoo toog nii ci ëtt bii, ñii ñoo seq liggéey bi ak ñi ngeen dul gis, ba ci ñi yor rajo yi, ba ci ñiy lal tapis yi, ba ci ñiy laabal barab bi, ak ñi nga xam ne dañuy ñëw indi seeni xéewal te kenn du leen xam. Waaye da ngeen di jaayante, te ka ngeen di jaayanteel am na njëg, am na pay, muy Sëriñ Tuubaa. Dina leen fay, dinañu fay. Fayantoowu ñoo moom sax, ndax liñ koy defal moo ñu ko jox. Waaye dina def ndimbalam gi nga xam ni ba ñu ñëwagul lañu ko saxal, ba ñu ñëw mu diñu ko saxal, ba ba ñuy dem mu diñu ko fa fekk saxal fa ñu jëm. Kooku nga xam ne nag moom suñu yaakaar muy Sëriñ Tuubaa tëlewul, loxo bi jote na fu ne, gis bi neex na, dégg bi neex na, lu waay def gis na ko, lu waay wax dégg na ko, lu waay jëfit loxo bi dina la ci dina la dina la dina la ko fay. Kon noonu rek la. Maa ngi leen di gërëm ci sëriñ turu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor kàddoom ak njabootu Serigne Touba gépp, di leen xamal ni ñun taalibe li ñu war mooy li gën ci ñun nañ ko joxe sëriñ bi, ni aslamtu nafsi, jox nañ la suñu bopp àddina alaxira. Dama defe ni ku joxe sa jëmm say bagage taxul ñuy wax, ndax jëmm a ëpp bagage. Kon nañu xam ni bu ñu tàyyeel mukk ci liggéeyal Sëriñ Touba, ndax dinañu yendu bëccëg wala ñu fanaan guddi boo xam ni gii du ñu yaakaar kenn ku dul Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba rek a ñu mënal loolu. Kon maa ngi ciy woo sama bopp, di leen ci woo. Yàlla bu leen dara këf, bu leen tàyyeel këf, bu leen bakkan këf, bu leen seytaane këf, bu leen kenn këf ci liggéeyal Yàlla. Te liggéeyal Yàlla kat mooy liggéeyal Sëriñ Touba ci ku xam Yàlla. Yàlla buntu bi mu ubbi mooy buntub liggéeyal Sëriñ Touba. Ci buntub liggéeyal Sëriñ Touba nag la nit mën a dem ba egg ci Yàlla. Ndax Sëriñ Touba moo ni sant ko sant Yàlla la ci ko xam Yàlla, liggéeyal ko liggéeyal Yàlla la ci ko xam Yàlla. Li ñuy liggéey di ko jox Sëriñ Touba jari la woto, jaru li kër, da koy def rek ci diine ji ak ci lislaam bi. Ay jàkkay 30 milliards, ay université 40 milliards, ak i daara, ak ñi nga xam ne lompañ nañu, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo ku leen dimbali. Loolu rek moo ba Seex Muhammadul Muntaxa fee mu toog ak yërëm ñu. Addina nag ku ci ne tal mooy nga wér, am mooy ngay mën a yëngutu, yaa xam nooy yëngatoo ba am wërsëg. Da nga xam ni loola lépp bi la ko Yàllay jox, ma nga bëgg nga waaje ko ëllëg. Te fee ñu jëm, te sikk wul ni ñun ñëpp dinañ fa dem. Ku fa dem ku ne war nga faa yóbbaale ngërëmul Yàlla. Te ngërëmul Yàlla kat ci jamono jii mi ngi ne ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Maa ngi ciy woo sama bopp, di leen ci woo.
Buñ ci tàyyee mukk de, bu ñu seytaane këf, bu ñu soxla yi këf, bu ñu yére yeeg bagage yi wër, yooyu yépp dañ ko fi bàyyi. Yii ci sëñ bi lay mujj, yii bu dee oto ci garage yi lay mujj yàqu, bu dee kër ci daanu ñu rafet ñu defaraat ko ci lay mujj, bu dee ay koppar ci coffre-fort yi lay mujj. Loola nag nañu xam ni bu ñu ko Yàlla jox defar suñu ëllëg rek a tax. Te Yàlla ubbi na bunt boo xam ne bii buntu xéewal la boo xam ni bu kenn sàggan, nañu jël li gën ci ñun jox ko Serigne Touba. Buñ ko defee bu ëllëgee dinañ ñu defal loo xam ne mënaluñ ko suñu bopp. Li ñu Serigne Touba mënal moom rek ko ko man. Li mu man ndey ju liggéey mënu ko, ay bu bari barke mënu ko. Waaye moom nee na nag lii may def ci nit duma ko def ci ku ndeyam liggéeyul, ndaxte ku sa ndey liggéey di nga xam Serigne Touba te di nga dem ci Serigne Touba boo jamonoon teg moom. Ngal la bon nañu gën a góorgóorlu. Buntu xéewal ubbeeku na de, te mooy liggéeyal Serigne Touba. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Nañu gën a takku, gën a jaayante, gën jël li gën ci ñun. Waaye ñu woote diine, woote lislaam, nga lamb sa poos waaye weesu 2000, weesu 1000, weesu 200, di daj weccit. Yow yaa ngi tuutal sa bopp, yaa ngi tuutal te Yàlla kenn mënu koo tuutal. Yàlla mi la jox 2000 yi wóolu ko. Nit ñi gëm nañu Yàlla ni Yàlla am na, waaye wóoluwuñu Yàlla. Li dugal 2000 ci sa poos dugal na ci million, dugal na ci milliard. Ki koy joxe nag boo nanguwul a jaayanteeg moom ci li mu digle, boo yeboo nga xam ni yow yaa ngi tuddee sa bopp ni gëm nga Yàlla, waaye wóoluwoo suñu borom. Te Yàlla foo yem rek mu yem la fa. Te Serigne Touba yi noonu la bindoo, foo ko yem mu yem la fa. Kon maa ngi gërëm ñëpp. Tey day Laylatul Xadar, guddi gi xat gàtt, ndax bu ñu jullee fajar li fi nekk dañoo bëggoon ñu jàng xasiday Serigne Touba yi, dañoo bëggoon ñu waxtaane mbindum sëriñ bi, dañoo bëggoon it ñu barkeelu ci li nga xam ni mooy li gën ci ñun. Kon suñu gan bu baax gii di Cheikh Ahmed Khalifa Niass, ku ne xam li mu doon ci réew mi, ku ne xam tamit fi mu bawoo ak fi mu bokk, nga xam ni ay way juróom ak i maamam bu yàgg la ñu amoon ab diggante ak sëriñ bi. Mu nekk ku Yàlla baaxee, ku Yàlla may xam-xam, waaye mu jël loolu yépp def ak bëgg digganteem ak Sëriñ Touba. Tudde na ko ay doom, tudde waa kër sëriñ bi ay doom, bëgg sëriñ bi bëgg boo xam ne gii bu koy waxtaanee du ci am sago. Yàlla def loolu nag mu sopp lépp loo xam ne lii dañ koy tuddee sëriñ bi. Ku miin barab bi miin nga ko, ku miin jotaay ba Tuubaa miin nga ko. Lu xew fii mu ñëw ba tey jii mu ni taalibe yaa nga fële ca ñàgg di ko xaar, Kawlax ay taalibe nga fa. Mu ni guddi gii dafa bëgg a ñëw fii tàmbali ko ak ñun. Kon moom mii mën nañoo jàpp ni comme li ñu saf saf na ko, moom mii xam na ni saf nañu, ndaxte sëriñ bi day ñun ku mu saf ku ne na nga jàpp ni saf nañu. Kon dama bëgg daa am ay kàddu yu mu bëgg a yëkkati ci sëriñ bi. Moom nag ku ne xam na ni Yàlla wëcc ko, day liggéey te Yàlla wëcc ko, am na aslëf, waaye ñun xooluñu loolu. Ñun ku bëgg Sëriñ Touba ku ne dinañ la woon ni Sëriñ Touba rek la ñu am. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen teralal ma ko. Koo xam ni mbégum Sëriñ Touba sa mbég la, koo xam ne bu sëriñ bi taxawoon tey jii ñu koy tagg nga yëkkati dara jox ko, damaa bëgg Ahmed mii bu fi jógee xam ne taalibe Sëriñ Touba yi teral nañ ko. Na ma lépp fekk ci taabal ji rek. Bu ko defee nag ma doog ko jox kàddu gi mu wax ak yéen. Man maa ngi leen ciy baaxal Dinaa ko jox 100,000 léegi. Te bëgg yéen ñëpp ngeen dimbali sotle ma ci aji gàmmu ne ñëpp ñëw fekk ma fii sotle ma ci bala maa joxe micro.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.